Xalif général des mourides mi ngi wéy ginnaaw gox ya ca Daaru Fall ak Beto. Tey jii ña nga demoon ci Boboreel. Foofee nag ñoom ñoo daje ñi nga xam ne ñoom la Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké yebal, muy askan woo xam ne seen mbégte foo ko takk weesu na ko ngir xam lii Serigne Mamadou Mountakha Mbacké defal leen.
Bi ma Saliou wooxee ne ma sëñ bi fi yónnee ceeb bi it, ma ne ko ah, man de ndika li may dégg kon agsi na. Léegi nag sëriñ bi nga xam ne bii moo topp dëkk bi lijjanti leen, di sëriñam ñëpp, di sëriñ Muntaxaam, sëriñ Basiiru, ñi ngi ñaan ci kattanam Yàlla ak sëñ bi barkeel ko, wéral ko ba lim ba liggéeyal sëñ Muntaxa lépp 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 mu liggéeyal ko ko.
Képp koo xam ne yaa ngi ci ndigalam, ndax man daa mel ne déglu woon naa ci waxam, waaye dina woon kenn ku ne ki nga xam ne denn nga ak moom te nga ëpp a lekkal nga démb lekk. Kon moom commencé nag, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, waaw.
Matuwaay yi nag yi ñu jël ngir liggéey bi yombal na ko lool, dugal ci chef de quartier ci bu baax Serigne Saliou Diop di délégué ci quartier, di wane ni ñu liggéeyandoo ak kuréel bi nga xamante ni Serigne bi yebaloon na leen.
Sant nañ, gërëm nañ yéen ñi koy seetale yéen. Wax dëgg Yàlla, jotal nañ kër ak kër lañ ko topp, kenn ku ci ne jot na àqam. Wax dëgg Yàlla, sant nañ, kontaan nañ boo xoolee.
Bis bu tarxiye yi Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké féetale liggéey boobu, bàyyiwuñu kër wala pénc wala barab bu ñu war a dem, jublu ci rek fexe ba fekkee askan wi fa ñu nekk, jox leen lii bàyyi ko ci Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké. Ñoom it ñu wane ci seen mbégte lool ak seenu cant ak ci seen ñaan ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides.
Mooy sunu ndey, mooy sunu baay, yëpp nañ ko bopp, nañ ko sunu njaboot. Gis na ni mu taxaw ci dëkk bi, lu jóg loxoom a ngi ci. Mi ngi nii ñaanu guddeeg bëccëg, ñoo ngi koy ñaanal jàmm, fan gudd ànd ak mucc. Barke Maam Bamba dal ko, barke Alxuraani Karim.
Muy jëf ju takku joo xamante ni kenn du ne guléet Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko def naka jekk xelam.